Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Boobu ba tey nag waa Kaolack ñu ngi may woo di ma laaj naan: "Mame Ndiaye, bikit bi nekk Kaolack, bikit bi nekk Kaolack." Comme ba ma ko ba muy ubbi, man maa ko annoncé woon. Kon tey jii bu demee ba tëj, dama koy annoncé waat. Kooku jaayatuñ ko produit mu yóbbuwaat Kaolack. Pour waa Kaolack, yéen ñi dem ci bikit boobu di jënd produit, Mame Ndiaye nekkatu fa. Mame Ndiaye Savon produit am nekkatul Kaolack, ndax kooku gëj naa ñëw jënd si rangé foofu. Bu fa beneen produit nekkee, bu ngeen ko jëndee, seen yaram bu yàqoo, sama yoon nekku si. Ba muy ñëw fii di jënd, dama ko wax lu leer, dama ne ko boo toogee ba jëmmi jamono jëndatoo ci man, dinaa woote wax ko. Te Kaolack ñu ngi fay livré boobu ba léegi. Léegi woote 78 418 05 94, maa ngeen woote 77 369 04 45. Oto yi dem Kaolack ñi ngi taxaw sama buntu place, dañ lay livré ba Kaolack, nga dem jëli ko ci garage ba. Jaayatuñ leen, te ku fa jënd sa yaram bu ceree mbaa nga wogg, sama yoon newu ci man Mame Ndiaye. Ba am maanaa bi kay waa diw bi nii la la def. Yaa jongo ma nag. Gàmbu ñaata ngay diwa bu 25 bi? An sa kento. Waaw, nee naa leen lu ma jaar ci réew mi baaxul kay. Sama waaji say tànk preuve, xale yi preuve lañ bëgg. Xoolal deri, xool leen piling bi nu mu def deri. Ma ne ko yaa jongo ma kay nag. Tubaarikàlla, maasàllaa kay, maa mën a jàmm nag. Ma ne ko maa mën a jàmm. Waaye barke Alaaji Fàllu aw bu somi ci kàddu gi ci amiñal mare mbaay Sëriñ Abdou Karim borom makkaali maxlaa. Ma ne ko su ma neexee, ma ne ko Fàllu aw bu sa jax réew ma càmmiñal mareem. Ma ne ko maa mën kay. Crème de visage bu 2000 bii, xam nga ñaata la? 250 ml, pot bu mag, day jàpp sa kanam gi, vundan ko, weexal ko, taal sans tache acné, ma rëqal la ko acné, kanam gu tëw a xees. Nga dem partout dans le monde, xale yi di la ndax di la vërëñ vërëñee, lekk sa xaas yi wal ci Maam Ndiaye. 10 000 francs mu mel ni tubaab. Am na bu 5000 na, waaye bu 10 000 bii ku ko jënd mën nga cee diwu 2 at, ndax rëy crème bi dafa dosé. Xaale ma ubbil leen ko, may leen ma rek, maa dàq nettal Sénégal. Xoolal leen ma crème de visage bi, xool leen comme poudre, xoolal crème de visage comme poudre, xool leen kéem. Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Boobu ba tey nag waa Kaolack ñu ngi may woo di ma laaj naan: "Mame Ndiaye, bikit bi nekk Kaolack, bikit bi nekk Kaolack." Comme ba ma ko ba muy ubbi, man maa ko annoncé woon. Kon tey jii bu demee ba tëj, dama koy annoncé waat. Kooku jaayatuñ ko produit mu yóbbuwaat Kaolack. Pour waa Kaolack, yéen ñi dem ci bikit boobu di jënd produit, Mame Ndiaye nekkatu fa. Mame Ndiaye Savon produit am nekkatul Kaolack, ndax kooku gëj naa ñëw jënd si rangé foofu. Bu fa beneen produit nekkee, bu ngeen ko jëndee, seen yaram bu yàqoo, sama yoon nekku si. Ba muy ñëw fii di jënd, dama ko wax lu leer, dama ne ko boo toogee ba jëmmi jamono jëndatoo ci man, dinaa woote wax ko. Te Kaolack ñu ngi fay livré boobu ba léegi. Léegi woote 78 418 05 94, maa ngeen woote 77 369 04 45. Oto yi dem Kaolack ñi ngi taxaw sama buntu place, dañ lay livré ba Kaolack, nga dem jëli ko ci garage ba. Jaayatuñ leen, te ku fa jënd sa yaram bu ceree mbaa nga wogg, sama yoon newu ci man Mame Ndiaye.